Bokk na ci laay Yàlla wax ne: alam tara, xanaam gisoo ne, anna Allaha, naka Yàlla day, saxara lakum, moo leen tàggatal, maa fi samawaat, nekk ci asamaanu juróom-ñaar, wa maa fil ardi, ak suufi juróom-ñaar, wa asbaga alaykum ni'amahu zahiratan wa batina, mu sotti seeni kaw xiiwal boo xam ne dafa feeñ, ngeen di ko gis. Kon bokk na ci xiiwal yu feeñ mooy ni'matul bayt, wa baatina, am xiiwal boo xam ne sax yéen dafa nëbb, gisoo leen ko. Mu ne am ci doomu aadama yi man yujaadilu fi llahi bi gayri ilmin wala teggul ci benn xam-xam wala tegtal bu leer bu teg ko ci Alquran wala ci sunna. Kon loolu mu doon laaya boo xam dafay wane xiiwal ya nga xam ne Yàlla moo ko defal jaam bi bari na lool. Moo tax wax ne wa in tauddu nicmatallahi la tuhsuha, su ngeen xaymaa xéewalu Yàlla yi du ngeen xam ñaata la, dafa bari lool. Mu ne inna al insaan, naka doomu aadama day, la zalumun, ku mën a tooñ la, kafaar, ku mën a weddi xiiwal la. Kon mbokk yi, xiiwal boobu Yàlla subhanahu wa taala moo ñu ko defal ak yeneen xiiwal yoo xam ne bari na lool, mooy ni'matul jawaari, xiiwalu yaram yeeg ak yu ko niru. Borom bi subhanahu wa taala moo ko jox jaam bi, jaam bi war koo sante borom bi subhanahu wa taala. Ñëw na ci xadis bu wér ne am na ci aljanna benn bunt bu ñu tuddee bunt baabul hamdi, mooy buntu sant.